Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmande jiitu ci ñoom mbugalam.
Tafsirul Quran al Karim مع Oustaz Barham Mboup.
Ñu fi ñoom ñu ngaajoo jëm ci Yàlla. Wa in tatawallaw, ndem dëddu ngeen bañ a topp, yastabdil, xal na mu wote, xawma nit, xayrakum, yu dul yéen. Bu fekkee nag dëddu ngeen bañ a topp Yàlla, Yàlla dana leen fi jëlee, indi fi ñeneen de. Su ma laa yekkoonoo, topp duñ nekk ñoom, amsaalukum, kem seen. Te naka noona ñëpp Yàlla indee ñoom duñ mel ni yéen. Ñooñu ñoom danañ xamatu nangoo topp Yàlla de. Suratul Fath, saaru Fath. Madaniyatun, ko jóg Madina la. Ci son 9 waaye suroon ak 20 ayatin ci aaya. Bismillaahi, sa sama wax ci tuddu turu Buur Arrahman, ka daji xewal mbindaa foon yëpp ci àddina, Arrahim, ka daji yërëm jul daal ci àllaaxira. Buur ne naa naka ñun Yàlla, fatahnaa, hubbi nañu, laka ñeel la, fathan, hubbi ga, mubiinan, ga daji ber de. Woowu saar wàcc na ci Hudaybiya. Hudaybiya, Yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na ca xatam juróom-benneel ma ca gàddaay ga, jublu Màkka ngir def xumra, ànd ak 1400 ci saaba yi. Màng na 70 gëlëm ngir def ko hadiya. Naka noona ñi dema dem ba jëf Hudaybiya, ca marhala ba nga xam ne mu nga Makka, mu daal di yónni Seydina Usmaan na ko: demal Makka, nga ne leen ñun dañuy ñëw rek ngir siyaare néeg bi, xare taxul ñuy ñëw. Seydina Usmaan daal di dem, ñi daal di koy téye. Naka nag ñi téye ko, ba mu demee ñu ne ko, Seydina Usmaan daal di jotal xibaar bi, ne leen yonent mu ngi ñëw, te du ne xare moo ko indi, waaye lu ko indi rek mooy ñëw wër Kaaba gi, loolu moo ko indi. Ñu ne ko mukk, Muhammad moom du fi wër Kaaba gi. Yow de, bu fekkee bëgg ngay wër, may nañ la nga wër yow, waaye Muhammad du fi wër Kaaba gi de. Usmaan ne leen mukk, man Kaaba goo xam ne yonentu wëru ko, man Usmaan awma ci soxla. Naka noonu seytaane nag siwal ne Usmaan rey nañ ko. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daa di ne: wallaay, bu fekkee rey nañ Usmaan, danaa dem Makka, danaa toj Makka. Daa di yëkkati loxoom nag, waaw, teg ko ci beneen loxo ba, ne Usmaan jaayante na. Naka nag gannaaw ga Usmaan dellu si na, xam nañ ne reyuñ ko. Naka nag ñi dam noonu ba ca xaram diwén ma, ci lañ doog a dem nag, waaw, daal di wët Kaaba ga. Yàlla may ko ak hubéef ca fatu Makkata de. Moom la buur di wax ne innaa, naka ñun, fatahnaa, hubbi nañu, laka ñeel la, fathan, ak hubéef, mubiinan, ga aji ber, muy fatu Makkata. Li yaxfira Laahu, ngir mu jéggal Yàlla, maa taqaddama, li jiitu na, min zanbika, sa bàkkaar sa, wa maa ta'axxara, ak la mujj na de. Yàlla jéggal na la sa bàkkaar bu njëkk bu mujj. Naka nag jéggal ak bàkkaar gi du sababu fatu Makka gi la, du loolu de, waaye Yàlla wax na ko daal: jéggal naa la sa bàkkaar bu njëkk bu mujj. Wa yutimma, dana mu mottali, ni'matahu, xewalam, alayka, fa yow. Wa yahdiyaka, dana mu jubal la, siraatan, yoon, mustaqiman, baraaji jub de. Wa yansuruka Laahu, dana mu dimbale la Yàlla, nasran, ak dimbale, asiisan, garaaji màgg de. Yàlla dana la dimbale ndimbal gu rëy. Naka nag seetal jooju jumla, indi na li yaxfir laka Laahu maa taqaddama. Foofu indi na faayil, Li yaxfir laka laaw muy faayil ji maa taqaddama min sanbika wa maa taaxara. Waxut wa yutimma laahu nihmatahu. Foofu indi faayil takraar ko. Naka noonu wa yahdiyaka siraatan mustaqiman. Waxut wa yahdiyaka laahu, waaye wa yahdiyaka siraatan mustaqiman. Loolu bokk na ci fasaa bu fekkee da ngay wax jumla yu toftaloo. Boo indee benn faayil rek doy na wëlis ngay takraar faayil ja, di baamu faayil ja de. Naka nag wa yahdiyaka siraatan mustaqiman. Mu indi wa yansuraka laahu nasran asiisan. Foofu indi na faayil ji baamu ko. Te léegi waxoon nañ ne indi faayil ci jumla ju njëkk ji, yeneen jumla ya ko topp xaajul nga indi faayil. Lu waral loolu? Xikmatu ji mooy baatam nasru fu ko Yàlla indee rek dana fa tafal baatab Allaahu. Muy tegtale ndimbal mënul bàyyeekoo feneen fu mooy Yàlla. Ndimbal ci Yàlla rek lay bàyyeekoo de. Moo tax baatam nasru fu mu ñëwee ci Alquran rek lay faayil ja mooy Allah. Wa yansuraka laahu nasran asiisan. Nasru minallaahi wa fathun qariib. Izaa jaa nasrullaahi. Ndimbal daal duñ ko fekk loo mooy bàyyeekoo na fa Yàlla de. Moo tax foo ko gis ci Alquran rek mu nga lënkaloog waaw ismu laay ga. In yansurkum laahu falaa xaaliba lakum. Loolu la ci Yàlla tegtale, moo tax foofu mu indi faayil ji. Huwa moom allazi muy buur ba nga xam ne anzala wàcce na sakinata dal fi qulubil muminin ci xolu way gëm ñi de. Yàlla moo wàccee dal ci xolu way gëm ñi. Liyazdaadu ngir nañu dooleeku imaanan ci ngëm, maa imaanihim ànd ak ngëm seen de. Jullit ñi Yàlla dalal na seen xol ngir ñi xam ngëm gu dooleeku ànd ak ngañ ngëm amoon. Walillaahi aji sax la ñeel Yàlla junuudu samaawaati lelab asamaan wal ardi ak suuf. Yàlla moo moom lelab asamaan suuf yëpp. Naka nag bu ko neexoon mu dimbale jullit ñi ci lu dul waaw mu sant leen jihaad. Waaye nag def na ko rek ngir bëgg a feeñal ñi nga xam ne naafiq la ak ñu dul naafiq de. Wa kaana laahu mosta dañ Yàlla aliman di aji xam, hakiman di aji xereñ ci njëfteefam. Liyudxila ngir na mu dugal al muminin way gëm ña, wal muminaati ak wal muminin way gëm ñu góor, wal muminaati ak way gëm ñu jigéen de. Naka wax na ci bopp saar wi, inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Jullit ñi ne, haa, yow de yonentu, ñu ngi lay ndokkeel, yow mi nga xam ne gis nga ne Yàlla jégal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Ñun nag xamuñ ndax Yàlla jégal na yem déet. Yàlla daal di fay tafal way gëm ña nag, jullit ñi, ne la yéen it ci ngeen bokk. Li yudxila muminina wal muminaat. Ngir Yàlla dugal leen ci njéggal googu ñoom it. Way gëm ñu góor ñi Yàlla jéggal na leen seen bakkaar, ay way gëm ñu jigéen ña. Naka noonu dana mu dugal leen tamit aljana de. Aljana joo xam ne jannaatin, aljana yoo xam ne tajri dana mu daw min tahtihaa nekk na ci suufam lanhaaru seen yee ñeent. Yéen jàngoon léegi ci suratu Muhammadu. Xaalidiina way sax lañu fiihaa ci moom. Wa yukaffira dana mu baal anhum ci ñoom sayyi'aatihim ñaawteef seen. Wa kaana nekk na zaalika loolu inda laahi fa Yàlla fawzan di texe aziiman garaaji màgg de. Jéggal la bàkkaar yépp, waaw, dugal aljana. Kooku mooy texe gu réy ga fa Yàlla de. Wa yu'azziba ngir na mu mbugal al munaafiqiina way naafiq yu góor ña, wal munaafiqaati ak naafiq yu jigéen ya, wal musrikiina ak way bokkaale ñu góor, wal musrikaati ak way bokkaale ñu jigéen. Azzaanniina yeda way jortu billaahi ci Yàlla, zanna sawi jortu garaaji bon de. Ña nga xam ne dañoo jortu ci Yàlla jortu gu bon. Naka nag Yàlla mu waaw dugalee ñi gëm Yàlla tey góor, naka noonu dugal Yàlla Ñi gëm Yàlla tey jigéen mu dugal leen aljanna. Yooyu yëpp mu tudd ko leeral ko ci saar wi. Bu fekkoon ne fa la yem rek, waaw, konoon naafiq yeeg yéeféer yi ñoom mën nañuy yaakaar ne dugal nañ ci mbir yi. Naka mu leeral tamit naafiq yeeg yéeféer yi ñoom fañ jëm de. Mu ne ñoom xal nañuy dem fan? Safara lañ xala dem ñoom. Wa qad wallaahu loolu alim nekk na ci ñoom daayiratu sawi, daayiratu sawi wëndeelu mbugal ma. Wa qad wallaahu mere na Yàlla alim ci ñoom. Wala anhum soril na leen yërmandeem. Wala anhum rëbb na leen. Rëbbam Yàlla mooy sori leen yërmandeem. Waada tam dal lahum ñeel leen. Waada tam dal lahum ñeel leen jaanama jaanama. Te naka noonu Yàlla ngi leen di tëkku safara de. Wasaat bon na mu masiran mu delluwaay ndem safara de. Walillaahi sax la ñeel Yàlla junuudu samaawaati lala asamaan juróom-ñaar wala da suufu juróom-ñaar. Wa kaana laahu masa dañ Yàlla asiisan daa ji not ci nguuram, hakiiman daa ji xereñ ci njëfteefam de. Bur ni naa naka ñun arsalnaaka yónni nañ la yow yonent bi saahidan mbir ma nga daa ji seede, wa mubasiran mbir ma nga daa ji bégal way gëm ña aljanna, wa nasiran nga daa ji ragal loo way weddi ña safara. Li tu'minu ngir nañu gëm billaahi ci Yàlla wa rasuuli ak yonentam, wa tu'azziruhu nañu màggal ko moom yonent bi, wa tuwaqqiruhu nañ ko weg, wa tusabbihuhu nañ sabbal Yàlla bukratan ci suba wa asiilan ak ngoon de. Naka ñi sabbal Yàlla di ko jullil, waaw, di ko sabbal suba ngoon. Inna allazina naka ña nga xam ne yubaayi'unaka danañu jaayante ak yow ci bay'atu ridwaan. Innama yubaayi'una naka dañuy jaayante laa Yàlla de. Ña nga xam ne ñu ngi jaayante yonent bi Yàlla lañ jaayanteel. Yonentu Yàlla wax na ci Alquran: man yuti' rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Fii ci laay ji léegi biral na ne ku jaayante yonent bi Yàlla la jaayanteel. Wax na feneen yadullaahi fawqa aydihim. Yadullaahi fawqa aydihim, loxob Yàlla moo nekk ca kaw seeni loxo. Te boobu loxob yonent bi moo doon jaayante ak ñoom fare kaw. Yadullaahi, yadullaahi loxob Yàlla fawqa aydihim, aji la kowe seeni loxo ñoom. Waaye fa man nakasa ka firi na mu kóllëre ga, fa innamaa yankusu xamal dana mu firi ala nafsi ci boppam de. Képp koo xam ne faslante na kóllëre ba ne jaayante nag yonantu, gannaaw ga nag mu firi kóllëre nag wér ne waaw boppam la ko def de. Waaye wa man awfaa ka matal na mu bi maa aahada ca la kóllëre na ko xali fa moom laa Yàlla, fa sanuutihi xal nañ koy jox ajran pay aziiman garaaji màgg de. Waaye ka nga xam ne nag moom kóllërante naag yonent bi matal kóllëre googu, kooku Yàlla dana ko fay fay gu mat de. Ñi nga xam ne seen jullit, waaw, jullit gu wér la, bàyyi jaayante yonentu ñoom delluñ gannaaw. Naafiq ya nga xam ne nag ñoom dikk nañ présenté wu ngir ragal jaasi, ne jaayante nañ, gannaaw ba ñuy dellu gannaaw. Buur ne sa yaqulu dana wax la kañaalaal muxallafoona ñooñ desal ña mina laaraabi ci way màng ya. Sa xalat naa soxlaal nañu amwaalunaa alal sunu wa ahloonaa ak suñu ñoñ. Fastaxfir jéggulul lanaa ñeel ñi. Ci bàyyi ñi rek ñi génn dem ñun dellu suñu kër. Buur ne ñooñu yaquluuna dañuy wax bi alsinatihim seen làmmiñ ya maa loo xam ne laysa fi quluubihim nekkul seen xol ya de. Li ñuy wax ci seen làmmiñ di ko feeñal nekkul seen xol yi. Pas-pas bi nga xam ne moom la ñuy feeñal seen làmmiñ ak li nekk seen xol yi bokkuñ. Mooy naafiq ya. Ñi nga xam ne ñoom waxtu woo xamee ne jaayante nañu yonent ngir ragal jaasi présenté wu jullit, suñ taxawalee xare bëgg a dem, ñii samp ay lay ngir rek bañ a ñëw di ñaan yonentu ndigal, yonentu digal la ñuy dellu seen kër yi. Ñu ngi naan, ha, ñun de dañu am suñu alal yoo xam ne ñu ngi ko bàyyi fële, mënuñuy dem. Suñ bàyyi seen alal ya suñu kër ya, yóbbal gu ndaw lañ fa bàyyi indi lay lay. Yàlla na ko ñooñu di naafiq yi, buñ dikkee xal nañ lay wax loolu.
Lu tax nag mooy ne li ñu wax seen làmmiñ ak li ñu fas seen xol yi bokkuñ. Dañuy feeñal ngëm ci seen làmmiñ te xol yi fasul loolu de. Waaye xul waxal fa man yamliku ka moom na mu lakum ñee leen. Fa man yamliku deful moom lakum ñee leen min laay ci Yàlla sa yan dara de. In araada di ndem na mu ne bikum ci yéen daran ak lor. Amul kenn koo xam ne am na ci yéen benn sañ-sañ wala benn man-man boo xam ne Yàlla bëgg na leen lor de. Aw araada yi ki mu namm bikum ci yéen nafan njëriñ. Yéen a ngi daw xare ngir lan? Ragal dee. Dangeen ragal ne bu ngeen demee ci xare yi dee. Moo jaa bu fekkee ne Yàlla namm na leen rey, amul kenn ku leen mën a waaw jiñal dee. Di la sax dema sa kër toog. Boo demee sa kër toog, bu Yàlla namee ne bis sàngam ngay dee, waxtu sàngam, kenn mënu laa fegal googu dee. Xul waxal fa man yamliku déet waaw kenn di moom lakum ñeele min laay ci Yàlla seen dara de. In araada ndem na mu ne bikum ci yéen daran ak lor, awaara di ku mu na mu bikum ci yéen nafan njëriñ. Bal bayil kaana nekk na laaw Yàlla xabiran daa ji xam bi maa tamal li ngeen di jëf de. Li ngeen di jëf yëpp Yàlla xam na ko. Ndem dëgg la am waaw ndem naa fekk la de. Bal bayil sanantum jortu ngeen an la ñeen xalew du delloo rasulu yonent bi wal muminuuna ak way gëm ña ilaa alim jëm seen ñooñu abadan da pet. Te yéen li ngeen jortu mooy yonent bi ak ñi gëm Yàlla ànd ak moom buñ demee sa xare yi duñ dikkaat, dañ leen rey. Yéen loolu ngeen jortu ba waral ngeen ragal ñàkk dem. Waaye wasu yi na rafetal na saalika loolu fi qulubikum xol seen de. Loolu yëpp waaw seytaane rafetal na ko seen xol ba ngeen gëm loolu. Waaye wasanantum jortu ngeen sanna sawi njortu ga daaji bon. Wa kuntum nekk ngeen xawman diw nit buuran yéen way xalaku de. Li am nag mooy yéen nit ñu xalaku ngeen. Wa man lam yumin ku gëmu billaahi ci Yàlla wa rasuuli ak yonentam, fa innaa naka ñun atadnaa xadawu nañ lil kaafiriin ñeel way weddi ñi sayran safaru sayar de. Képp koo xam ne nag weddi na Yàlla bañ a gëm nag, wér na ko ñun Yàlla ñu ngi ko préparé safara. Walillaahi sax la ñeel Yàlla mulku samaawaati nguur ak asamaan wala da nguuru suuf. Yaxfiru dana mu jéggal liman yashaa ñeel ku mu soob. Wa yu'azibu dana mu mbugal man yashaa ku mu soob de. Wa kaana laahu mu sëdd Yàlla xafuran di aji jéggal, rahiman di aji yërëm de. Sa yaqulu xam na mu wax al muxallafuuna ñuñ tudd ñu léegi isan talaxtum dem waaw boyu ngeen dem boyal nga leen ila maqaanima jëm ca màng ya. Dem ngeen ca xare nag dem ba waaw dellu si ànd ak màng yu bëri, xam ngeen màng léegi ci xare. Ña nga xam ne ñëw nañ ci yonentu ñaan ngant ne yonentu ñun de dañu am ngant ndaxte suñ kër ya waaw sécurité amul fa, suñ xalal yaa ngi fa, suñ jur ya, suñ xalal ya, suñ leen béyee gannaaw dem rek yàqute waaw mën na fay dugg. Naka noonu suñ kër ya suñ ay jigéen ya fa nekk xale yu ndaw di ngantalu ngantalu ba waaw des ci kër yi bañ a dem. Yàlla ne yonentu ñooñu waxtu ba ngeen demee ca xare ba ba gañe ànd ak am màng mu bari, gannaaw ga nag dañ dikk waaw ngir bëgg am ci màng ga. Isan talaxtum dem boyu ngeen ila maqaanima jëm ca màng ga, jëm ca màng ga nag waaw ba dellu si ànd ak waaw màng gu bari li taqasuha ngir nañu jàpp ko. Ñu naan sirona bàyyi leen ñu ne tabikum ñaan ak yéen, ñu naan bàyyi leen ñu rek ñaan ak yéen. Waxtu julli ñi bëgg séddoo màng ga nag moom ñu bëgg a bokkaale ak ñoom. Yuriduuna dañuy namm an yubaddilu ba soppi kalaama laay wax Yàlla yi. Xul waxal lan tattabi'uuna toppatu leen ñi, topp leen ñi de, yéen kay des leen rek ci seen ak des. Xaala laa wax na mu Yàlla min qablu ci njëkk. Yàlla waxoon na njëkk lii de xew. Parce que yaquluuna xal nañu wax bal bayil taasuduuna naa xanaa xañaane nañu. Te naka noonu bu màng mi dikkee julli ñi séddoo màng mi sédduñ leen, ñuy julli ñi dañuy xañaane, moo tax joxuñ. Bal bayil kaanoo nekkoon nañ laa yafqahuuna duñ dégg de ilaa qaliilan ndere lu néew. Xamuñ dégg-dégg la mooy ñu néew.
Ala dégg gu néew de. Xul waxal lil muxallafiina ñeel way des ña mina laaraabi ci way màng ya. Sa tuddaawna xal nañ leen a xoo ilaa qawmin jëm ci nit uli basin ñooy borom tata xare sadiidan bara ji tat, ñooy borom xayu xare sadiidan bara ji tat de. Yàlla ñu yonent waxal ñooñu nga xam ne desoon nañ bu njëkk demuñu woon sa xare ba. Léegi nag ñëw nañ ñaareelu yoon, léegi dikkaat mel ni kii ñu bokk ci jullit ñi. Mu ne na ngeen leen wax ne dañ leen woo ci beneen xare boo xam ne ñooñu ñoo gën a mitti fuuf xare. Xare boobu moom buñ fay dem dañ leen xoo. Tuqaatiluunahum, da ngeen xeex ak ñoom, aw yuslimuun yi ki ngeen jébbalu de. Ñaar rekk a mën a am, benn daal xare boobu bu ñëwee ngeen dem xeex, wala boo ngeen jébbalu am jullit gu wér. Ñaar yooyu moo leen mën a musal. Fa in tutii'u ndem topp ngeen, yutikum dana mu jox leen laaw Yàlla ajran pay hasanan gara ji rafet de. Sarti yi daal moom su ngeen ko toppee Yàlla dana leen fay fay gu rafet. Waaye wa in tatawallaw ndem dëddu ngeen, kama tawallaytum naka ngeen dëddu woon min qablu ci njëkk, yu'azzibkum dana mu mbugal leen asaaban mbugal ma aliman bara ji miti de. Waaye bu fekkee ne xare buñ dëgmal war a dem, ngeen dellu wane gannaaw naka ngeen wane woon gannaaw ci bu njëkkoon, Yàlla dana leen mbugal mbugal mu rëy de. Laysa warut alal la'maa ci aji gumba xarajun bakkaat, wala alal a'raji du caagi aji lagge xarajun bakkaat, wala alal maridi du caagin aji feebar xarajun bakkaat de. Naka nag war a dem xare ki nga xam ne selmaxa la, kooku moom ñàkk a demam xareem ngant la, amu ci bakkaat. Ki nga xam ne dafa làgge it, waaw, muy ngantam demut xare, kooku amu ci bakkaat. Ki feebar loolu di ngantam demut xare, ñooñu amuñ bakkaat de. Ñi am bakkaat kay mooy ñi nga xam ne am nañ kàttanal mën a dem, amuñ benn ngant sax mu seen ngantal bakkan. Ñooñu ñoom am nañ bàkkaat ci ñàkk a dem de. Waaye wa man yuti' Allaaha ka topp na Yàlla wa rasul ak yonentam, nudxilhu danañ dugal ko jannaatin aljanna tajri dana mu daw min tahtihaa ci suufam alanhaaru seen yee ñeent. Wa man yatawalla ka wan na mu gannaaw, wa man yatawalla ka dëddu na mu, nu'azzibhu dinañu mbugal ko azaaban mbugal ma aliiman bara ji mitti de. Waaye képp koo xam ne moom yii yëpp defu ci dara, topp Yàlla topp yonent bi, waaye dëdd dem seeti beneen yoon wu mu jaar, Yàlla mu ne kooku danañ ko mbugal mbugal mu mitti ba de. Allahumma salli ala sayyidina.